Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di ndokkeel ONG Al Khayriya ci réalisation bu am solo bi nga xam ni taxawal na ko, di ci ndokkeel umma bi, di ci ndokkeel islaam. Waaye li nga xam ni moo ñu fi dajale, ñu xam lan la cosaanam ci lislaam, yan cësluwaay ci la tege ci islaam, ci yan condition lay wax lislaam wax waa Alxayriya ne na ngeen ko ci doxalee, waaye lan lañuy xaar ci moom ci lu mel nii, lu mel ni moom, lan lañuy xaar ci moom mu mañ koo jariñ askan wi ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu finance ak yeneen ak yeneen. Waaye tamit mbooloo yu mel nii, lan lañ ko xalaatal ak fan la jëm. Ñu yóbbaale loolu le kenn ku nekk amaana lee am na ku amoon bëgg-bëgg, waaye man fee jëlee ab inspiration boo xam ne waa Alxayri sax mën nañ cee jëlee non seulement tiyaabay waqf bi, waaye tiyaabay ku njëkk a def lu baax ba keneen roy la ca, am nga ca tiyaaba ju rëy. Ci ramassé bu gaaw, Oustaz Dame Ndiaye ñëwal nañu ci waqf ci lislaam ak ni mu fi yàggee. Islam nekkul benn waqf, nekkul benn outil de financement boo xam ne islam da ko tricher fenn, waaye islam moo ko taxawalal boppam, indil ko boppam. Oustaz Hassan ñëwal ñu tamit ci condition yi, gannaaw bi mu indilee concept waqf, déggin bi mooy lan, indi na charte yi aju ci alal ji ñuy waqf, muy assiette waqf bi, yan condition moo ci aju, ki koy joxe yan condition moo war a daje ci moom, ki koy saytu tamit muy naazirul waqf, yan condition moo war a daje ci moom, waaye tamit fañ koy def fan la war a ne ba mu continuer mën a sax. Docteur Abdul Karim ñëwal ñu tamit ci domaine yu bari yoo xam ni waqf mën na faa intervenir. Waqf benn moyen la boo xam ni day accompagner état ci mbir moo xam ni état moo ko waroon a def ci jàngale, ci santé, ci wàllu utal nit ñi am xëy, liggéey, lu bari, waaye état mënul lépp. Waaye tamit même bu mënoon lépp tamit, nit ñi bëgg nañu tiyaaba ju leen di jariñ ëllëg bu ñu demee ba génn àdduna. Mooy loo fi bàyyi ëllëg, bopp alal ji, ndeyu alal ji des fi, waaye di dem ba faw, kenn du ko jaay, kenn du ko donn, kenn du ko maye, kenn du ko lable, kenn du ko tayle banque. Kon ñi àttana jël alal ju toll nii def ko ci yoonu Yàlla ba pare, ëllëg ñoom ci seen bopp ak seeni doom ëllëg ñoo miskin bi ko moom ci mbedd mi ñoo ca yem. Amuñu droit jaay ko, amuñu droit maye, amuñu droit leble, amuñu droit tayle ko, amuñu ci droit ci lenn. Kon loolu Imam Hassan ñëwal nañu ci, Oustaz Abdou Karim it ñëw na ci, docteur Khadim ñëw ci lu am solo, mooy nag ci wàllu manquement yi nga xam ne donte ak njàlbeen la, waaye ay manquement yoo xam ne war naa mën a deñ ci loi 2015 bi ba mën a encourager waqf mu gën a mën a continuer, mu gën a mën a taxaw. Kon islam dafa am ay moyens yoo xam ni day financer développement social, économique ak yu ni demee. Islam nag amu ci benn li ñuy tudde al mihfazatul istismariya, portefeuille d'investissement. Portefeuille d'investissement, borom àll yi xam nañ ko, nga xam ne dootoo yëngatu ci benn activité rek di jël ay risques, mais activité yu bari yuy dox la. Moo tax ci wàllu def lu baax, islam am ci portefeuille d'investissement boo xam ne Boo ubbee portefeuille ba, fekk ca waqf, fekk ca azaka, fekk ca anuzur. Nit ku nuzur dañ koo xeeb, mais yéen dëkk yi ma fi alal lu am solo. Ku ni woon su ma Yàlla mayee nangam dinaa def nangam, muy génn alal ju bari tey ci ay dëkk yu bari. Xalaat bi war nañ ci mën a inspiré wu tey ni waqf développé tey. Li ñu tuddee ak sulus mi ngi jur alal ju baree bari ci ay réew. Sulus mooy borom alal ju ni su ma faatoo, sama ñetteelu xaaju alal, sama ñetteelu xaaju alal def naa ko ci yoonu Yàlla. Doom ya amuñu droit donn ko, dañ koy joxe. Mën naa nekkaat sax société bi nga am, ñu génne ca sulus ba, mu doon luy génn ñu koy joxe feneen ak yeneen ak yeneen, portefeuille d'investissement bu riche boo xam ne mën naa am. Léegi nag lii su continuer, waqf bi bu continuer, yeneen mbooloo yi ñi ngi fi di gis di xalaat fan la ñu mën a yóbbu Sénégal. Ñi ngi doon jooy naan war nañoo mën a egg ci am ci benn haut conseil islamique ak yeneen. Waaye gis nga waqf yi su continuer di taxaw di bari, waxuma conseil, haut conseil islamique, waxuma autorité, waaye ci ministère des awqaf lañ jëm. Ministère des awqaf nga xamante ni ko état yëpp amee, mu am ministère su boobaa moo ko yori. Waaye nag détermination bi ñii nga xam ni kenn ku nekk tege na ci seeni loxo ba ñeneen gën leen a mën a wóolu, jëlaat yeneen yu gën a rëy teg ko ci seen loxo, ngeen koy seetu. Bu baree ab autorité, ab benn autorité dootu ko attan. Leneen li kon mooy ab proposition la, suggestion la, mooy xalaat bi ci panel bi ak mbooloo yi yëngatu tey ci yore ay fonds azaka, ay keesu azaka, sunduqu zakat, ak ñu yore ay waqf, war nañoo mën a nag ñoom toog daja ab jotaay xalaat ci beneen jotaay boo xamante ni séminaire lay am. Jëleen initiative bi, woo mbooleem ONG yi yëngatu ci wàllu waqf, wàllu azaka, ngeen tëju fii semaine boo xamante ni seeni recommandation, amendement comme yi si doon joxe, li ci aju surtout ci wàllu état, ñu war koo mën a plaider. Ndax nag am na lu kii wax fii, le directeur Racine Ba nee na am na benn fonds boo xam ni Banque islamique de développement génne na ko, defe naa ni ëpp na 10 milliards, ñu war ko financer ci benn immeuble bu ñu war a taxawal fii, muy ex école Amadou Assane Ndoye, moo tuddoon école de Thiers. Donc terrain bi mi ngi fi, waaye ba léegi am na gàllankoor bu ko gàllankoor. Ba léegi autorité mënta jot terrain ba, te xaalis bi mi ngi tege, waaye am na ku ci teg loxoom. Am na te terrain état la. Président bi signé na décret bi, man xam na signé na décret bi ba joxe terrain bi, am ku ci teg, am kenn ci kilifa yi réew mi ku ci teg loxoom ne terrain bu toll nii kenn du ko joxe waqf loo xam ne dañ naan ci ay daara lay dem, la cay génn ci daara lay dem. Donc autorité bii woowoon na, am na mbooloo mu woowoon pour nañ taxaw defal leen plaidoyer, plaidoyer religieuse, plaidoyer social, pour nañ leen jàppale ci loolu, pour ñu kaas la, pour ka ca teg loxo mën a teggi loxoom. Kon defe naa ni mbooloo yooyu suñu dajee fii tey ba ñëpp mën a ca mën a taxaw. Kon daal lii mooy li nga xamante ni moo génne ci panel bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.